Sëñ Tuubaa seetlu na ko lool ni gone gu yewwoo ngi, gone gu am xele ngi nii, gone gu am yittey sufiyankee ngi. Sëñ Tuubaa fonk ko lool, fu njàng mi wéetee mu woo ko. Léeg-léeg sax ci biir njàng mi mu koy woo. Mu daje waan faa nag kenn ku ñuy wax Ahmadou Mbay Longoor. Bu sëñ Tuubaa ne Ahmadou Mbay rek, Ahmadou Mbay mu Longoor ma ko mag dal di wuy si. Sëñ Bamba ni ko waxuma la, ku ndaw ki laa wax. Ku ndaw ki laa wax googu ca la ko mat saxir, maanaam Mamadou mu ndaw mi toppee. Maam Cheikh am na 5 at wala 4 wala 3, yàggu fa daal, ndax daara ja sëñ Bamba doon def njàng ma arrêté na ngir yu bari yu ñu wax ni moo ko waral. Ba njàng ma arrêté, maam Cheikh daal ne quitté ca daara ja, moom ña fa moom mboolem ñëpp ña fa doon jàng, dem seeti Alxaaji Malik ci dëkk bu ñuy wax Njaarnde. Ba mu demee mu jàng fa ci moom aslëf ci naxwu, mën naa am fa la àggaleem njàngam. Ba mu fa àggaleem njàngam, nee na mu ngi toll ci 20 atam. Sëñ Tuubaa nag ay léewoon la gënoon a jaxasoon, moom la gënoon a xaritoon. Mën naa am comme ni ñu ko waxoon ci njëlbéen gi, moom mook sëñ Tuubaa dañoo dajee ñaari yoon. Daje nañ ci Jayla Ja, daje nañ ci Awa Dikke Kamara. Ndaxte buñ seetee maam Cheikh ci wetu ndeyam, daanu gis ni maam Cheikh da ngay wax Cheikh Mbay Xadijatu Touré ko jur, Xadijatu Touré jee Aysa Touré ko jur, jee Aysa Touré Jama Kamara ko jur. Jàppal Jama Kamara. Jama Kamara Xujja Penda ko jur, Xujja Penda Anta Sekk ko sir ak jur, Anta Sekk jee Touré ko jur, jee Touré jay Xureeja Jaa ko jur. Demal ma ci Cheikh Ahmad Bamba, jàppal Jama Kamara, jàppal Xureeja Ja. Bu ñu demee ci Cheikh Ahmad Bamba, dañ gis ni Cheikh Ahmad Bamba da ngay wax doomu Jaara Buso la. Baaro Jaara Buso Asta Waalo ko jur, Asta Waalo Mbakke, Asta Waalo Mbakke Ndumbe Ñang moo ko jur, Ndumbe Ñang Daaro Sànqe moo ko jur, Daaro Sànqe Awa Dikke Kamara. Awa Dikke Kamara moomee ak Jama Kamara moomee ñoo bokk ndey ak baay wala ñoo bokk baay. Nga jóge fa ci sëñ Tuubaa ba tey, nga ni Awa Dikke Kamara moomu Fatimatu Sow moo ko jur, Fatimatu Sow moomu Anta Sall moo ko jur, Anta Sall moomu Awa moo ko jur, Awa Ba moomu bin Jayla Ja moo ko jur, Jayla Ja nag moom moo Xureeja Ja ñoo bokk ndey ak baay. Te bul fàtte ni nit ku ñuul wetu doomu ndey dañ ko fonk, xeet dañ ko fonk, meen dañ ko fonk. Kon diggante maam Cheikh seen jaxasoo doomu ndey nga xam ne bu kii naaw kii naaw, taxoon na seen diggante rattax lool. Njëkk gi mu ko jàngal itam gis ci moom ay mandarga yu baax, tax na sëñ Tuubaa moo ko téyel boppam. Daana wax ni kenn ku ne la la booleeg sëñ Tuubaa yaa ko wax, man li ma booleeg sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa ko wax. Loolu moo tax seen diggante kenn mënu ko tàggale. Ñaari kër yi jaxasoo nañ ci côté sëy, jaxasoo nañ ci lu ne. Sëriñ Fàllu mi ko ci gën a xam denc na doomu maam Cheikh soxna Oumy Mbakke. Ku nekk boo xamee waa kër sëñ Fàllu da nga gis borom kaala métalu alaaji gu ñuy wax Cheikh Oumy Mbay. Kooku Oumy Mbay doomu maam Cheikh ko jur. Jëloon na it 1952 beneen sëtu maam Cheikh bu ñuy wax Bintu Jéey. Maam Cheikh itam ci wetam yoroon na soxna Fat Ja Mbakke taawu Sëriñ Bamba. Sëñ Fàllu tuddee na maam Cheikh doomam. Sëñ Fàllu at mu jot ci mujj dundam jóge Touba direct ñëw Louga, bu masaan ñëw day wax kii rek may indi, bu masaan jóge ca barab ba loxo sax du ko jox nit ba muy dellu Touba. Sëñ Touba sëñ Fàllu nun ñuy gone sax fekke nan ba tey Louga, sëñ Fàllu daan ñëw kër maam Cheikh di ànd ak ganu naaram. Bu ko naar ba bëggaa noddal sax mu ne ko mukk mukk, kii ku mag la, hada kabir, hada kabir, nee na kenn nodd fi maam Cheikh ndax mag la. Kon sëñ Fàllu xam na diggam ak sëñ Touba maam Cheikh Mbay bu rafet rafet. Sëñ Modou Moustapha waxi nopp, keneen waxi nopp. Kon sëñ Bamba ak maam Cheikh seenu jaxasoo admiration la. Kenn ku ne gis nga ci sa waay lu la ko tax a jàppal sa bopp, kenn ku ne gis nga ci sa waay lu la ko doyloo, loo ko bëggee, ba seenu diggante kenn xaju.